أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في اللقاء الجديد، معكم أستاذ عبد الله. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Bu ko defee tey nag, incha Allah, ñu fas yéene ñëw suñu dars si kitaabul Ajurumi. Tey nag ñu fas yéene jël mooy iraabul ismul mu'talul aaxiri, mooy tur bu nga xamante ne mujjantel ba dafa feebar, moom lañ tuddee mu'talul aaxiri. Yooyu nag ñaar la, mooy ismul maqsuur ak ismul manquus. Ismul maqsuur ak ismul manquus. Ismul maqsuur lu mel ni Muusa, Mustafa, Salma, Isa, Mustasfa, yooyu lañ tuddee ismul maqsuur. Foofu iraab bi dañ koy taqdir, dañ koy taqdir ci alif bi, voilà. Rafa dañ koy taqdir, fatxa bi ak nas ak kii bi, kasra bi. Beneen mooy ismul manquus. Ismul manquus tamit lu mel ni qaadi, muhaami, gis nga foofu tamit wa alaamatu rafihi dammatun muqaddaratun alal yaay manaa min zuhuriha asiqal, wala wa alaamatu nasbihi fatxatun muqaddaratun alal yaay manaa min zuhuriha asiqal, wala jaar majrurun wa alaamatu jarrihi kasratun muqaddaratun alal yaay manaa min zuhuriha asiqal. Léegi nag mu ne awalan, yooyu nag iraab yooyu boo ko xamul mooy wa ismul maqsuur, mooy ismul maqsuur, wa ismul manquus ak ismul manquus. Bu si nekk nag dina si ñëw wax la lan mooy ismul maqsuur ak lan mooy ismul manquus. Léegi fii mu ne awalan al ismul maqsuur. Léegi nag ñu njëkkee si ismul maqsuur. Lan mooy ismul maqsuur? Moo ne ismul maqsuur mooy huwa ismun mu'rabun aaxiruhu alifun laazimatun maftuuhun maa qablaha. Mooy tur bu nga xamante ne daal mujjantal ba aliful laazim moo fa nekk, nga xamante ne lu ko jiit nag day fatha. Waaw, lu mel ni Salma, gis nga lu jiitu alif bi maa, gis nga dangaa fatha mi bi, nga ne Salma, Muusa, Mustafa, gis nga Isa, Mustasfa, gis nga loolu la ñuy tuddee ismul maqsuur. Mislu lu mel ni Mustafa, gis nga Mustafa, gis nga Salma, Muusa, Isa, Mustasfa. Kon turi la ñuy woowee ismul maqsuur. Yii mooy ismul maqsuur. Léegi nag xukmuhu iraabiyu, mooy lan mooy atteem ci côté iraab ismul maqsuur. Loolu daal bépp ismu maqsuur boo gis na nga xam ne daal tuqaddaru alayhi alxarakaatu iraabi kulluha. Mooy bépp ismu maqsuur boo gis mooy xarakaatu iraab, xarakaatu iraab mooy maasu iraab yi dañ koy taqdir, ay laa tazharu alayhi xarakaatu iraab, mooy maasu iraab, mooy xaraka iraab du si feeñ, du feeñ si mujjantel ba, dañ koy taqdir. Lan moo tax? Wa zalika li taazuri, parce que day am ngant moo tax, li taazur zuhuriha alal alifi, parce que xaraka bi mënta feeñ si kaw alif bi, ay laa nastatiu nutq bil xarakati alal alif, mënuñoo indi maas bi teg ko si kaw alif bi, loolu taazur mënta nekk. Moo tax foofu kon iraab bi dañ koy taqdir. Léegi nag mu ñëw mu ne xaalaatuhu, mooy si yan situation lay nekk. Ñetti situation la, mooy rafa, fu muy rafawe, ak fu muy nasbe, ak fu muy jarre. Ñetti situation yooyu. Léegi nag fu muy rafawe, lu mel ni misaal saafara Muusa ila Misra, gis nga, wala qaala taala qaala Isa bnu Maryama allahumma rabbana anzil alayna maidatan. Gis nga Muusa, Isa, boo xoolee ñaar yooyu yëpp faa'il la. Saafara day nekk fi'lu maadi, qaala fi'lu maadi, gis nga. Léegi Muusa ak Isa bu si nekk day nekk faa'il marfuun, gis nga. Léegi iraabu boo ko iraab, iraab baa nekk ni day nekk faa'il marfuun wa alaamatu rafihi dammatun muqaddaratun alal alif manaa min zuhuriha ata'azzur. Loolu mooy iraab bi, gis nga. Léegi yunsabu bil fathatil muqaddarati, buñ koy nasab tamit nañ ko nasabawee ak fatha, ñu daal di koy taqdir. Fatha bi dañ koy taqdir si alif bi. Mu joxe si ñaari misaal, lu mel ni raaytu Salma taakulu taama, gis nga raaytu gis naa Salma ku ñu woowee Salma, gis nga raaytu Muusa, raaytu Isa. Boo ñëwee si Alquran tamit am na si misaal lu mel ni wala qad aatayna Muusa.
Kitaab wala qad aataynaa, gis nga, Muusa al kitaab, gis nga, da aataynaa fi ak faa'il la, Muusa moom mooy nekk maf'ulun bihi mansuubun, waaye nag da nga naan wa alaamatu nasbihi fatxatun muqaddaratun alal alif manaa min zuhuriha ata'azzur. Salma tamit noonu la, raaytu Salma tamit noonu la, comme ni nga waxee raaytu Salma, raaytu Muusa, gis nga, day nekk maf'ulun bihi mansuubun wa alaamatu nasbihi fatxatun muqaddaratun alal alifi manaa min zuhuriha ata'azzur. Beneen bi mooy ñetteelu alxaali bi mooy fu ñu koy jarree. Lu ñu koy jarree nag mooy yu jarru bil kasrati muqaddarati. Foofu tamit kasra bi dañ koy taqdir. Lu mel ni zahabtu ilal mustasfa, gis nga, zahabtu ilal mustasfa, wala nga ne marartu bi Muusa, gis nga, sallamtu alal Muusa, gis nga. Zahabtu fi lak faa'il, ila xarfu jarrin, Muusa, mustasfa day nekk ismu majrurun bi ila, waaye nag wa alaamatu jarrihi kasratun muqaddaratun alal alif ngay wax, mana min zuhuriha ata'azzur. Waaw, mana min zuhuriha ata'azzur. Kon loolu mooy ismul maqsuur. Léegi nag ñëw si beneen mooy saaniyan, mooy ismul manquus. Lan mooy ismul manquus? Saaniyan al ismul manquus. Ismul manquus huwa ismun mu'rabun axiruhu yaaun laazimatun maksuratun ma qablaha. Jeex na. Mooy bépp tur boo gis mu jëntal ba nekk yaay laazim, yaay laazim nekk foofu, lu mel ni murtaqi, gis nga, murtaqi, muhaami, daa'i, qaadi. Foofu i'raab bi dañ koy taqdir si yaay bi. Léegi ismul manquus lan mooy atteem si côté i'raab? Hukmuhu i'raabiyun mooy tuqaddaru ala axirihi damma wal kasratu li siqalihima alal yaay. Fii nag ngeen bàyyi ci xel, fii damma bi kese la ñuy taqdir ak kasra. Waaw, damma ak kasra la ñuy taqdir. Kon fu muy nekkee rafa ak fu ñu koy nas, fu ñu koy damm ak kasra mu la ñuy taqdir si yaay bi. Nga ne walaamatu rafi dammatun muqaddaratun alal yaay, wala nga ne wa alaamatu jarrihi kasratun muqaddaratun alal yaay manaa min zuhuri asiqalu. Mais nasab bi nag, nasba bi day feeñ. Waaw, moo tax mu ne ay laa tazharu alayhi dammatun wal kasratu, mooy damm bi ak kasra bi mënta feeñ si yaay bi, foofu dañ koy taqdir. Waaye nag amal fatxatu, bu fekkente ne fatxa bi la, fa innaha tazharu alal yaay li xifatiha. Mais bu fekkente ne kasra fatxa bi moom day feeñ si kaw yaay bi, parce que yaay boo ko tegee si kaw, mooy fatxa boo ko tegee si kaw yaay, loolu oyof la. Waaw, nga ne raaytu murtaqiya, gis nga, raaytu qaadiya ngay wax, raaytu qaadiya, raaytu daaiya, raaytu muhaamiya, gis nga, dafa oyof. Bokkut ak damma, boo ne jaa daiyu day diis, gis nga, maratu bi daiyi day diis. Kon moo tax kasra bi ak damma bi dañ koy taqdir si yaay bi, mais fatxa bi nag bu nekkee mafulun foofu moom day feeñ. Léegi nag xaalaatuhu ba léegi ñetti condition la am, mooy rafa, nasab ak jarra. Xaalaatuhu mooy yurfau bi dammatin muqaddaratin, dañ koy iraab dammatu muqaddaratun buñ koy rafee. Lu mel ni qaala taala yawma yad'u daa'i ila shay'in, gis nga, nukran, wala saafara qaadi ila Misra, wala nga ne xadara qaadi, gis nga. Kon boo xoolee yi yëpp da nga naan faa'il marfuun wa alaamatu rafihi dammatun muqaddaratun alal yaay mana min zuhuriha asiqalu. Faa'il marfuun wa alaamatu rafihi dammatun muqaddaratun alal yaay mana min zuhuriha asiqalu. Voilà. Kon buñ koy rafee, nañ ko rafee damma bi dañ koy taqdir si yaay bi, soit mu nekk faa'il wala mu nekk mubtada wala mu nekk xabar. L'essentiel daal buñ koy rafee nañ ko rafee ak damm boo xamante ni dañ koy taqdir si yaay bi. Ñaareel bi mooy yunsabu bil fathati zahirati, boo koy nasab nag fatxa bi day feeñ, gis nga, nga ne yaa qawmana ajibu daaiya Allahi, gis nga, daaiya, gis nga, daaiya, ajibu fi lak faa'il la. Léegi daaiya day nekk maf'ulun bihi mansubun wa alaamat nasbihi fatxatun zahiratun, gis nga, daaiya, gis nga, wala nga ne fokku aaniya, gis nga, ajibu daaiya, wala nga ne raaytu muhaamiyan fil mahkamati, gis nga, muhaamiyan foofu fatxa bi day feeñ. Kon foofu moo tax mu ne maf'ulun bihi mansubun wa alaamat nasbihi fatxatun zahira. Kon bu ñu koy nasab fatxa bi day feeñ. Ñetteel bi mooy yu jarru bil kasratil muqaddarati, waaye nag boo koy jarree nañ ko taqdir, kasra bi nañ ko taqdir si yaay bi. Voilà, gis nga, lu mel ni qaala taala, gis nga, muxtiina ila daa'i, gis nga, wala nga ne marartu bi saa'i baridi, wala nga ne marartu bi saa'in, gis nga, foofu yëpp day nekk jaar majruurun wa alaamatu jarrihi kasratun muqaddaratun alal yaay manaa min zuhuriha asiqalu.
Kon loolu mooy ismul maqsuur ak ismul manquus. Kon tey suñu darsu, incha Allah, fii lañ ko yemale. Bu ñu ñëwaatee, ñu daal di koy àggali. Kon haza, salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, fi amanillah.